Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Bi nan la?
Malick Touré.
Malick, tey li nga xam ne mooy bésu 4 avril, naka nga ko dundee?
Waaw, 4 avril ñun moom mosuñ koy dundee dara quoi. Man moom moo bis yi laa yemale. Man moom mosuma koy dund, mosul ma yàqal dara, mosuma ci nekk itam di dem comme naa dama koy feetoog yooyu, waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, comme yarewu ma noonu quoi, c'est que man ci daara laa yaroo, nitu daara laa.
Naka nga gisee Sénégal bi léegi ci dund bu seer bi, ci location beeg yooyu?
Waa Sénégal moom am na si ñum neex laay wax, mais am na si ñoo xam ne métti na si ñoom torop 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 sax, surtout Dakar gi. Dakar moom ni mu amee ñoo xam ne am nañ xaalis bay liw, ni la amee ñoo xam ne ni la ñàkkee bay bëgg a dee. Waaw, loolu nag moom Dakar rek ngay ñëw gis ko, Dakar kese ngay ñëw fekk ko fi. Yeneen dëkk yi lum dee dee comme Saalum, lu mel ni Kaolack wala yeneen, boo demee dina am jàppalante tuuti fa, location bi du seer, ay 5000 francs yooyu. Mais Dakar ngay gis ay 30, 40 bu 60 ba 80 ci benn néeg. Waaw, mais nag am na ñu am xaalis trop moom bay liw. Waaw, mais nag moom am na ñoo xam ne ñoom dañoo sonn bay bëgg a dee.
Ci kaw loolu, ban message ngay lancé ki nga xam ne moo di président de la République?
Ah, président moom man awma lu ma koy lancé instant bi moom, mooy loolu, na continuer liggéeyam rek, awma lu may wax ak moom. Ah non, garaawul, comme lu ko fi dese bëreetul.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Bi.
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Maa ngi si Fallou laa tudd. Waaw.
Sëñ Fallou, 4 avril tey la, naka nga ko dundee?
4 avril, wax dëgg Yàlla lu neex la de, ndaxte day ji moom Yàlla dafa def temps dafa sedd trop. Waaw. Ñi ñaan ñi koy Yàlla nañ ko féete ay déwén déwén ci bàkk si Abdou Karim, ci bàkk Sëñ Saliou.
Naka nga gisee Sénégal léegi si dund bu cher bi, ci location beeg yooyu?
Ah, man de wax dëgg Yàlla Touba laa jógee, waaye man koor gu méttee tax ma dawee fa ñëw fii. Su ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, Macky Sall danañu jàppale bu baax a baax. Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, dafa xaw a tàng. Waaw.
D'accord, ban message ngay lancé président de la République?
Ah, maa ngi koy lancé daal mu jàppale ñu, wax dëgg Yàlla mu jàppale askan wi Sénégal, te xam ne liñ ko dénk moomu ko, liñ ko dénk moomu ko, dañ ko koo dénk. Waaw, askan wi mu yor nii moomu ko, dañ ko koo dénk. Waaw.
Kañ ngay dellu Touba?
Incha Allah man dinaa dellu buñ nee suba la Korité, incha Allah.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Man maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw. Man Ibrahima Khalilou la.
D'accord Ibrahima, 4 avril tey la, naka nga ko dundee 4 avril bi tey ak yi passé?
Waaw, ñu ko daan dundee rek. Koor gi nii moo gën a xam. Mooy loolu daal sant.
Féete woo 4 avril?
Non.
Lan moo tax féete woo ko?
Waaw, mais koor gi nii nooy feetoo? Mënoo xiif di lii nii di feetal, mënul nekk.
Tey naka nga gisee Sénégal jamono yi ñu nekk nii, maanaam si mbirum location bi, si mbirum li nga xamante ni moo di dund gi?
Ah, fa dëgg Yàlla. Ah, metti na moom, mais mënu ma cee wax lu bari quoi. Waaw, mooy loolu.
Ban message ngay lancé président de la République?
Président bi, ah, moom xam na lu mu war a def. Na ko def rek, moo gën ku nekk di wax fii genre yooyu noonu. Na ko def rek. Su ko deful tamit, lu koy xaar ci kanam xam na ko rek.
Wax ci président.
Ah, lu Yàlla xam doy na ko ah.
Man du ñu ñëw fii brigade de recherche.
Non, man kay lu wax dama simple, tooñu ma kenn.
Man xool.
Waaw.
Président bi.
Président lu mu war a def na ko def, su ko deful, waaw.
Merci beaucoup.
Soose baa ngi fi, waaw.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla lu wér.
Tur bi naan la?
Ibrahima.
Ibrahima, 4 avril tey la, naka nga ko dundee?
Ah, 4 avril, waaw, ñoo ngi koy dund tey parce que tey ak travaux yi fële na tax na ni tey jii population bi ñu bëri tey jii nii mënuñu assister. Waaw, mais noonu la nag, parce que travaux yi tamit ci liggéey nguur gi la bokk. Waaw, mais ku ne nag mën na 4 avril sa biir kër ak koor gi nii, ku ne mën na 4 avril sa biir kër. Waaw, dañuy dolli président Macky Sall rek mu gën a président Macky Sall mu gën a gaaw ci travaux yi, mu jàppale askan bi, nemmeeku askan bi, ñu xam ne ñëpp. Waaw, bonne fête de 4 avril daal pour toute la population sénégalaise.
Naka ngay dundee Sénégal léegi, maanaam ci mbirum location beeg ci mbirum li nga xamante ni moo di dund bi?
Waaw, mbirum dund bi moom xaw na cher, maanaam lu jëm si nécessité première yi, maanaam alimentation bi mais lu jëm si location moom, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu ça dépend ci borom kër yi. Parce que pour tey boo gisee borom kër bu lebu banque xaalis bu bëri ñëw tik sa wax këram, état ñëw nar ko wàññi, loolu day xaw a metti. Waaw, loolu nag, mais ñoom tamit nañ gën a bàyyi xel, xam tamit ñee tamit seen loxo jarul seen ginnaaw, parce que tey jii bu ku nekk bu sañoon am sa kër, nañ jéem a jàppalante rek, parce que àdduna bi jàppalante la, dara mettiwul. Loolu rek laa xam te mun naa ci wax ci.
Ban message ngay lancé nguur gi?
Waaw, nguur gi moom message mooy lancé mooy seen liggéey bu ñuy def Yàlla na continuer, xam nga ñu nemmeeku population bi, wàññi lekk wi.
Surtout loolu ceeb ak diwlin moom moo nekk premier, moom moo nekk loo xam ne dundu priorité yi. Moom bu ñu ko wàññee moom, leneen li xëy na mën nañ sox ak moom ba journée Yàlla de, parce que instant bi ñëpp xam nañ ni ak état ak dëkk bi, crise dafa am partout ci àdduna bi, ak li xew tamit ci Russie ak Ukraine, yooyu yëpp da ciy joué. Waaw, Yàlla na Yàlla dolli sutura rek. Waaw, ñu jeexale koor gi ci alhamdulilahi rabbil alamin.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup, soxna si.
La sëñ bi.
Maa ngi lay siyaare.
Yaa ngi ci jàmm?
La sant bu maa ngi nii, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bi nan la?
Man El Hadj Mouhamed Diallo.
El Hadj, tey la 4 avril, naka nga ko dundee?
Naka laa ko dundee? Xëy liggéey rek, parce que amul benn sens. Ñun amuñu indépendance de, billaay wallaay, amuñu indépendance. Ku la wax loolu daf lay nax. Ba léegi nii dañoo jiite si domaine yëpp. Suñu xaalis ñoom ñoo ko yor, suñu lépp ñoom ñoo ko yor, suñu dund fa lay jógee. Te ba pare boo soxlaa benn affaire, ñu ne la non, munoo ko def yow kese, il faut français yi bokk si wala tubaab yi. Amul benn sens. Ñu naan dañoo am indépendance, am indépendance, amuñu indépendance pour man, parce que bu ñu amee indépendance moom dañuy sooxal suñu bopp ba keroog ñuy mun comme ñoom ni ñu def. Ñoom dañoo xeex def lépp ba am seen ndamu bopp, te ñun ñoo leen xeexal, xamuñu loolu. Mais ñun ñu xeexal suñu bopp tey jii nii. Comme par exemple, xam nga nan ngay xamee amuñu indépendance? Comme par exemple tey Mali, ñu ne dañoo embargo Mali. Africain yi dañ ci waroon taxaw naan bu ngeen embargo wee Mali, ñun ci lañu. Sénégal ak Mali ñoo bokk ndey ak baay, ñoo frontière ak Mali, Burkina, Mauritanie ak Guinée ak feneen ak feneen, mooy ak Côte d'Ivoire moo ngi frontière ak moom. Ñoom ñoo waroon bañ loolu. Même ñee buñ ko defee, ñoom ñoo waroon bañ loolu. Loolooy wane ne amuñu indépendance. Moo tax man woowuma 4 avril amul, waaw.
D'accord, naka nga gisee Sénégal léegi, maanaam si dund bu seer bi, si location bi ak dund beeg yooyu?
Dund bi dafa seer. Location bi li Macky wax amul. Lu mu naan ay dafa wàññi location, dafa nax nit ñi, day politique rek. Ñun xam nañu xoolal, wàññiwul dara. Li mu wàññi woon instant bi nii dafa yokk ba ëppaat foofu. Te chaque jour nga dégg ñi muy àndal toog si rajo yi naan noo wàññi na lii, wàññi la. Wàññiwul tous. Lu mu wàññi woon yokkuwaat na. Te boo buggee wàññi, da ngay tabaxal sa bopp naan ñëw leen fii, wala même bu munul loolu, ku juddu fii nekk sénégalais, ñu jox ko terrain. Bu yàggee boo amee 50 000, mun nga jënd say lan, say benn affaire teg. Boo amaatee après nga jënd teg, bu yàbbee nga am sa kër. Mais ñu ne dañuy jàppale nit ñi, wàññi leen location. Nit ki xamoo lu mu jëndee terrain wam. Ñëpp a xam ne terrain fii tey jii nii Dakar fii 50 millions, 100 millions, 500 millions, bu gàttee ba gàtt 20, 30 millions. Léegi yow nga am loolu nga jënd ko, état bi naan la non, da ngay wàññi location. Moom bu buggee nit ñi wàññi, na dem. Dëkk baa ngi nii yaatu ba dee. Boo demee Diamniadio, boo fa passé amul dara, àll la. Na dem defar foofu comme nu mu defaree feneen, def fa ay tali, defar lépp, nit ñi ñëw dëkk fa. Bu buggee jàppale nit ñi, loolu la leen di jàppale. Mais buy nax nit ñi, ñeen nañu lay nax, mais nit ñi xam nañu nu mu demee. Wàññiwul dara, dund bi dafa seer. Côté boobu moom dafa seer, chaque jour day yokk.
Merci beaucoup.
Waaw, merci, maa ngi kontaan ci yow.